Dikkati naa lii xeeñ neexul, lii xeeñ ma ni luy xeeñ lee fa yéene kaay naan maan la doon xeeñ ba 23 juin ne mëyi sunu kaw riir riir daal di dañuy tàbbi sunu kaw ne bëreet. Yéene kaay bi naan maan lii boo moytul mooy xeeñ suñum réewa, soo moytul beneen 23 juin ma ngay raam jëm ca ñag ba. Ma naan ko ñag ba fana, mu naan ma xanaa biir université. Ma ne ko ban, mu naan ma UCAD. Yéene kaay bi naan maan tension, lii raam ca ñag wala jëm. Office du baccalauréat attaqué nañ ko niki démb, sax saaxee ko, saccagé ko. Tribune yéene kaay mel ni ku naan maan liw li liw li ngelaw li la de. Ma naan ko ah, mu naan man waxtu wa nga xam ne moom université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ma nga tàng jër, étudiant yi seen yaram tàng jër, ñuy dal ci kaw takk der yi, jàmmaar loo am fa ba maar day taali. Yéene kaayub des média bi naan maan waxtu woowu la ñaari député yi Pastef daal di taamu attaqué nag bourse étudiant yi ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan liw li liw li, ma ne ko ngelaw li. Ma naan kon lan la ñaari député yi wax? Mu naan maan Maam Jaare Bey day dafa ne mënuñoo jébbal étudiant yépp ay bourse, dañoo war a xool dëgg-dëgg nees joxe bourse yi. Collègue am na ca bëreet moom Awa Jonn feelu wax la ko saf dellu gannaaw naan maa ngay jéggalu. Yéeni kaayub dee média bi mel ni ku naan leen njëkke woo leen ko fi woon e ñu daal di dar dari daal woovaar, ndax Ousmane Sonko seen njiit moo xamle woon ni mënuñoo xalaat ci 21e siècle yi ay étudiant nag taxaw di réclamer ay bourse. Yéeni kaay bi naan maan liw li liw li ngelaw li la, te boo moytuwul nag guye cee topp, ndax nag fi mu ne ma ngay raam rek, ndax ña nga fas yéene roñ roñ nag jël policiers yi yóbbu ci biir campus pédagogique ba. Abdou Mbow daal di joxañ Olivier Boucal naan kon monsieur le ministre tension, ndax nag ña ngay am njortu ne soo moytul lees mënta deltu ginnaaw dana am ca université de. Njombe bu ngeen deful ndànk dina am ca université de. Yéeni kaay bi naan man intersyndical bu personnel administratif ba moom it ma nga jël kàddoom ca mbir ma, ma ngay menacé nag naan tension. Laas yéeni kaay naan man fi mu ne UCAD daal loo ci mënti wax du jàngukaay waaye affrontement kaay la diggante étudiants yeeg takk der yi tàng na jër. Yéeni kaay bi naan man ñoom étudiants yi daal ña nga maintenir pression ba, donte nag pay gi tàmbali na. Étudiant ca master moom kenn mënu leen téye. Ma ne ko amu ne ma seru bu leen fi mu ne FDR joxoñ ca baaraam ak tuuma gouvernement ga sa koy négociation nu mu gën a gaawee. Recteur ba daal di woo takk der yi ci biir université naan leen lagg leen, ñëw leen, yegg si leen ci biir, lu ko mooy daal dees na dundu jaxan na ma fii. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan fi mu ne njàng mi la ñu daal di teg de, teg lépp loo xam ne daal aajo woo naag moom doobu ci violence gi. Takk der yi ñu ne leen bienvenue ci biir campus bi. Liggéeykat yi nag daal di njortu ne e soo moytuwul nag mën na ñoo yegg ba saax-saaxee leen daal ñoom ci boppam. Amatuñu kaaraange ci temps ci biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. L'Enquête Quotidien naan man tension, ma ni la li ab xal la goo xam ne ñu ngi koy seetaan te mën naa lakk daay à tout moment. Crise bi nga xam ne am na ci biir université publique, ma ni la na ci nguur gi wax. Tension yaa nga yéeg ca UGB, tension yaa nga yéeg ca UCAD, tension yaa nga yéeg ca Thiès ak yeneeni daara yu kawe. L'Enquête naan man ma delloo leen xanaa diggante 2014 ak 2018 rek yoon ni yàgg ndax fàtte xaju fi laataa ñu yegg nag ci wooteeb dal eenan saafara lii mooy dëgg. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan intifada dëgg moo tàmbali ci daara ju kawe ja. Circulation bi ci tali bi ñu daal di koy troublé ba maar day taali, kenn mënta nokki ak gaz lacrymogène. UCAD nag roñ-roñee jëlaat ngànnaay ya 13 weer yi nga xam ne yoreel nañ ko ñiy def master. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne nag yokku na coow la. Direct News naan maan soo bëggee dégg dëgg, sécurité ci boppam moo amul ci biir daara ju kawe ja. Dëgg la, takk dere nee nañ leen jara ne leen dugg leen ci biir, waaye personnel bay liggéey ci foofee ci boppam seen xel dalatul ak lu mën a am. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan état bu Sénégal ci boppam mu warul saafara ci lii. Lan moo tax tànk étudiants yi génn ñu révolté rek seenu bourse duñ leen ko fay? Le Point ci naan maan en tout cas recteur ba woo na takk deree naan leen kaay leen ci biir daara ju kawe ji. Yéen kaay bi naan maan bari na étudiants yoo xam ne fi mu ne jëlee nañ gaañu gaañu ci mbir yi. Juróom ci takk der ñoom it daal dina ñuy gaañu, bokk na ci ñoom ab officier. Le Peuple Quotidien naan maan Macky Sall dee ci tam 80 milliards ak atu Yàlla sàkk dee soon na ko goqi jëlee ci nga fa nguur gi jox étudiant ya. Le Dakar waa naan tey ji étudiant ya ña ngay tàngal jër. Lii Quotidien naan maan radicalisé wu nag ba maar day taali. Critique naan maan moo taxit recteur ba dafa mujje woote wàllu nag ci biir daara ju kawe ja. Tribune yéene kaay naan maan jeexul de, ndax ambulant yi, tablier ak ouvrier ña nga fas yéene yéen lu diis tandem bii di Diomaye ak Ousmane Sonko. Fu ñu lal ñu ne leen lalli leen, loolee lan ne mënta wee ci mim réew. Victime mu déguerpissement yi ci boppam fi mu ne dañoo mera mere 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 Ousmane Sonko gouvernement ba maar day taali. Ay junni junni ci ñoom fi mu ne ña nga cëpp chômage. Secteur informel bi nga xam ne doon na sukuraat nag fi mu ne faatu na fa yallaahu. Moo tax ñu ne dara mbir yi daal dañu koy xeex ba maar day taali. Les Échos yéene kaay naan man booba ca Assemblée nationale ñaari soxna yoo xam ne ay député Pastef lan ñoo doon xeex seen biir. Yéene kaay bi naan man rax ci dolli assemblée googee ku mu neex ñëw, ku mu neex tëdd sa kër. Majorité ak opposition ci boppam di ca yekkante musiba. El Malick Ndiaye naan ay instruction bureau ba dina ko joxe. Abdou Mbow waxi dëggam, Mayoba Mbaye di menacé, Jim.
Moo soirée nag xam le ni et ay dérive yoo xam ne soo moytuwul dee su ko mën a tëyeeti mooy am ci assemblée. Attention, booba L'évidence yéen kaay naan man secteur privé ba am nañu nag koo xam ni moo leen di défendre. Ma ne ko kanam mu naan man Anta Babacar Ngom. Yéen kaay bi naan man solal na leen robu avocat kay keroog ca wotuk budget bu ministère bu commerce. Moom Anta Babacar Ngom jaare na ca fëgg dënam naan may défendre secteur privé, dawuma ca saala, falaa jógee, falaa bàyyeekoo, ndax Sénégal mënta moom boppam te Sénégal mënta am stabilité tant que secteur privé bi nag newul coow daal di taxaw. Ñu respecté ko nag, boole ko ci décision yi mag yi nii jël ci réew mi. Nee naa waa Assemblée nationale ëpp na 100 ci entreprise yoo xam ne fii ci réewum Sénégal soo moytuwul mani la dees na tëj seeni buntu rapide, te bu boobaa nag ay doomu Sénégal ñoo cay ñàkk de, ndax ñoo dul xëy. Ay chef d'entreprise yoo xam ne 20, 30 ba 40 at ci ay effort def nañ ko, ay junniy junniy employé yoo xam ne weeru Yàlla sàkk ñi ngi xaar seeni salaire ñu bloqué ko, te dara waralu ko nag lu dul nguur goo xam ne moo fayul. Ay njaboot entière mani la di dund nag ci PME yoo xam ne amatuñu accès ci crédit ya, te réew moo xam ne bàyyi nga sab secteur privé nag dooleem wàññiku ba maar day taal, ma ngay affaiblir nag souveraineté économique am. Naka ngeen mën a yoreele BTP bi 300 milliards, ñenn ñi naan 400 jàpp 650, mu nërmeelu ba téeméer boo jël 55. Accès crédit moom mënta nekk ci temps ci mim réew. Pression fiscale ñëw doggali entreprise yi, xooju nañu, licenciement yaa ngi mel ni tulleeg màlle, te fayit nag la ñuy daal di mujjee lii wee. Ah, Anta Babacar naan leen geesu leen secteur privé bu ngeen bëggee jàmm, bëgg réew mi dox. Booba Tribune yéen kaay naan man en tout cas Khadiba, présidente bu comité bu soxna bu Fédération sénégalaise ñaamee laago ci réew mi, ma ngay def plaidoyer bu am solo jaare nag ci journée internationale boo xam ne jagleel nañ ko way laago yi, jagleel ko it seeni àq ak yelleef. Mu naan loi d'orientation sociale gi nag nan ko dig jëfee ko ci réew mi. Ma ngay naqarlu nag stigmatisation nga xam ne ñu ngi koy def ci way laago yi, waaye violence woo xam ni it ñaamee laago ñu ngi koy dund ci mim réew. 15 at ba nu taxawalee loi ba France, ma nga naan nanu taxawal haute autorité ci handicap gi, waaye it fonds d'appui biñ jagleel handicapé yi. Ma ngi cay woo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan ko geesuñu, geesuñu ci ñu mën a am ci financement yi, geesuñu ci ñu mën a am accessibilité ci infrastructure publique yi, rawatina hôpitaux yeeg maire yeeg bâtiment administratif yi. Geesuñu nag ndax ndaw handicapé yi nga xam ne ay ndaw yu am xarañte lan, am diplôme te mënu xëy ci réew mi. Égalité des chances dafa war a am ci réew mi. Xadi baa nga naan nan nu boole ci programme sociaux bu état bi. CMU geeg bourse familiale gi doyul de, bourse gi doon jox handicapé yi sax supprimé nañ ko faf. Ma nga naan moom Xadi transport yi it boole wun leen ca, rawatina woto yi nga xam ne dañ ko jagleel way laago ñu koy dawal. Jafe-jafe yi neen kese képp. Xadi naan tension way laago yi moom la ñuy dund ci réew mi. Les fa yéene kaay naan maan waxtu woowu géopolitique mondial dafa daal di sampuwaat. Ousmane Sonko bokk ci 20 mètres yi nga xam ne nekk nañ ci àdduna wërngal këpp, wane fépp xarañte daal. Sud Quotidien naan maan Sénégal daal terre d'asile dañoo mës a nag uuf gan yi bàyyeekoo bitim réew. Yéene kaay bi nataale koog Amadou Ahidjo bu Cameroun, Hissène Habré Tchad, Daouda Diawara Gambie, Amadou Toumani Touré Mali, Umaro Sissoco Embalo. Walf Quotidien mel ni ku naan maan ten ko cee génnee ndax ñàlli na. Te tension, ah, crise politique yi nga xam ne am na ci Guinée Bissau ak report bu sig bu Sénégal ca France, fi mu ne mën nañ assister ci diplomatie goo xam ne daal dañu koo désorienté. Libération yéeni kaay naan man borom ñaari tur yi nga xam ne kenn ki moo porté woon plainte moroomam ndax dafa jëlub téléphone am te mu demoon xam le ni moo yey jël téléphone ba dafa séq ak moom ba nuppi bañ koo fay. Ba ñu xoolee ginnaaw ga maar day taali am na góom, keneen ka am góom it ñu fekk ca moomuk sida. Libe naan maan ñoom ñëpp teg nañ leen loxo. Tribune yéeni kaay naan maan 13 ci ñoom fi mu ne yóbbu nañ leen kaso, ñaar ñaam nañ liberté provisoire. L'Observateur naan maan kii nga xam ne ab chauffeur clando la, soxna yi daal la daan jël baaraamam di leen violé ba maar day taali, moom it fi mu ne ña ngi koy atte daal ci Sénégal. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.